الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ñi ngi dellusiwaat fii ci bërëb bu tedd bi, fas yéene joxe lii nga xam ne mooy sunna ci lu njëkk ñu julli jumaa ci ay bayaan. Fa tabarakallahu, ñi ngi nuyu mbooloo mi ji jiital xalifa général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ak njaboot Seydi Hadj Malick yëpp, waaye di ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd wi. Jiitu woon na ci gan mag ci waa daara ji, ñu waxtaan ci lu aju ci fa tabarakallahu li nga xam ne mooy tabaski bi. Tey nag lenn ci mbokk ñoo ñaanoon lu jiitu loolu ñuy waxtaan ak ñoom ci lenn ci lu aju na ci julli ak julli naafila. Julli farata moo am ak julli naafila. Xëy ak bi benn la, yéene beeg sëgg beeg sigg bi jaamu gi benn la, waaye atte yi ñoo wuute. Moo tax julli naafila am na juróom benn masala yoo xam ne wuute na ko julli farata. La nga xam ne bu wàccee ci julli farata nañ koy attee, loola bu wàccee ci julli naafila atte ba day soppeeku. Moo xam ci faatixa bi la, wala ci saar wi la, wala ci wax ndànk la, wala ci wax ci kaw, wala nga dolli ci rakka, wala nga fàtte lenn ci ay ponk. Loolu bu wàccee ci julli farata la cay atte dafay wuuteeg bu wàccee ci julli naafila. Moo tax mu ni ku doon julli naafila, te naafila mooy bépp julli boo xam ne du farata rek, nga fàtte fatiha ci naafila, nga fàtte ko gannaaw ba nga rukkoo ba siggi, mu nga ni man kat sama naafila bi jànguma fatiha, kon nee nañu na nga continuer rek julli gi, te boo paree nga sujjóot baada salaam. Te ku ne xam na ni bu doon ci farata, boo xasee ba fas rakk boobu te julliwoo ci fatiha, jàngoo ci fatiha, rakk boobu da nga koy sànni, dootul mën a baax. Nga indi beneen rakk ci mujj ga, boo paree nga sujjóot baada salaam. Waaye bu dee naafila nag da ngay continuer rek, boo paree nga sujjóot xabla salaam. Niki noonu itam ku doon julli sax farata bàyyi benn aaya ci fatiha, da ngay sujjóot xabla salaam. Waaye bu ëppee aaya nag julli ko dafay yàqu. Mu ni ba tey itam ci naafila, képp kuy julli naafila fàtte saar, wala nga war a wax ci kaw wax ko ndànk, wala nga war a wax ndànk wax ko ci kaw, te gannaaw bi nga koy fàttalikoo mooy gannaaw bi nga rukkoo ba pare, kon da ngay sëlmal rek te doo sujjóot baada salaam. Te xam nga ni loolu uute nag julli farata. Julli farata boo fàttee saar wala tisbaar nga juum wax ca kaw, wala timis nga juum wax ko ci suuf, boo paree da ngay sujjóot baada salaam wala xabla salaam ci li nga yokk wala nga wàññi ko. Waaye bu dee naafila nag da ngay continuer doo sujjóot. Bu fekkee ci farata la nga fàtte timis jot na nga wax ndànk, gannaaw gi nga fàttaliku ko, da ngay demaat rek baamtuwaat saar wi wax ko ca kaw te doo sujjóot. Waaye bu fekkee fatiha la nag da ngay baamtuwaat fatiha te di nga sujjóot baada salaam. Ñu ni kuy naafila Naafila ci naafila ñaari rakk rek nga war a julli. Yow nag ngay naafila julli ñaari rakk ba war a toog sëlmal, nga juum jógaat. Gannaaw bi nga ko jógee ba pare, lu njëkk ngay rukkoo nga fàttaliku ni man kat jóg naa ci ñetteelu ràkk bi ba agsi ci taxaw. Bu boobaa da ngay delluwaat, nga taaye sëlmal, nga sujjóot baada salaam. Waaw, bu fekkee da ngay naafila nag, am nga ñaari ràkka toog, nga juum ñetteelu ràkk bi nga jóg, fàtte ni yow yaa ngi ci beneen ràkka, nga dem ba rukkoo ba siggi ni man kat ndeke dama juum, rukkoo naa ba ràkk bi fasu na ba pare. Kon islaam nee na da ngay continuer ràkk boobu dem sujjóot, muy ñetti ràkka, nga dolli ci beneen ràkka muy ñeent. Bu boobaa na nga sujjóot xabla salaam. Yaa ngi naafila, am nga ñaari ràkka war a sëlmal, nga juum, nga jóg ba tariwaat fatiha ak saar ba rukkoo, xam nga ràkka boobu fasu na, continuer muy ñetteelu ràkka, waaye danga ci dolli beneen nag muy ñeent, nga sujjóot xabla salaam. Mu wuuteeg nag farata, ndax bu doon farata moom boo jógee ba fàttali ko rek da ngay delluwaat, loolu nga yokk nga sujjóot ba'da salaam. Kon atte naafila bokkut ak atte farata. Mu ni ku fàtte ci naafila benn ponk, ponk mooy rukkoo wala sujjóot, fàtte nga ko ba sëlmal te mu yàgg, kooku doo baamtu naafila gi de. Da nga doon naafila, fàtte nga rukkoo wala sujjóot ba sëlmal, bàyyil noonu rek, doo ko baamtu. Nga xam ne uute naag farata de, bu doon farata da nga koy baamtu ba faw. Loolu lenn la luñ jukki woon ci atte yi nga xam ne dafa wuute ci atte naafila ak atte farata. Waaye nag am na sew-sew bu ci am. Ñu mel ni man bu ñuy julli farata dañ koy fonk, rukkoo normalement, sujjóot normalement, taaye normalement. Waaye bu ñuy naafila moom dañuy mel ni kuy ginaar buy for dugub, mel ni naafila dafa uuteeg farata te benn la rek. Boo ci respecté rek Yàlla nangu ko, waaye boo ci gaawtu nag Yàlla delloo la ko. Ba ñu génnee ci naafila ak farata, ñu dugg ci lenn ci ay masala ci julli. Liy waral sujjóot ci farata juróom-ñetti sunna la. Juróom-ñetti sunna boo ci yokk da ngay sujjóot ba'da salaam, te mooy boo sëlmalee ba pare nga defaat ñaari sujjóot. Boo ci wàññi da ngay sujjóot xabla salaam, te mooy bala ngay sëlmal nga sujjóot ak ñaari sujjóot. Boroom xam-xam yi dañ ko tënk ni siinaani shiinaani kasal jiinaani taaani udda sunnan samaniya. Siinaani mooy tey ku doon julli bàyyi saar, da ngay sujjóot xabla salaam, ndax dafa nekk sunna bu feddliku. Shiinaani ku doon sujjóot, ku doon julli farata bàyyi jataay bi ak taaya bi, ñaari rakka nga war a toog taaya nga juum jóg, loolu nga bàyyi day war a sujjóot. Jiinaani mooy wax ca kaw ak toogaay. Tisbaar nga juum wax ko ca kaw, kooku da ngay yokk, da ngay sujjóot. Foo waroon a toog itam, wax naa ko léegi, nga juum jóg, jóg googu nga bàyyi toogaay bi day war a sujjóot. Taa aani udda sunani samaani, Bépp kàbbar ci julli bu dul kàbbaru armal rek sunna la. Ak sami allahu boo dégg ci julli sunna la. Waaw, yooyu nag dafa uuteeg saar, dafa uuteeg wax ca kaw, dafa wuuteeg war a wax ci kaw wax ko ci suuf. Lee moom loo ci bàyyi rek da ngay sujjóot xabla salaam, loo ci yokk da ngay sujjóot baada salaam. Ci biir julli gi nag bépp kàbbar ngay rukkoo ni allahu akbar, di yëkkatiku ni sami allahu liman hamida, di sujjóot ni allahu akbar. Yooyu ci biir julli gi bàyyi ci benn sunna du tax nga sujjóot xabla salaam, yokk ci benn sunna du tax nga sujjóot baada salaam, ndax du sunna mu akkat, du sunna mu nu feddali. Sunu fóore bu mag bi, sunu imaam keroog ajjuma jamuj na fii, bi mu amee ñaari rakka jumaa la mu war a sëlmal juum. Bi mu juumee mu yokk ci beneen sujjóot, sujjóot boobu mu yokk du yokk ndax sujjóot ñaar la muy benn. Mu wax allahu akbar, bi mu sëlmalee mu ni du ma sujjóot baada salaam ndax benn allahu akbar laa yokk. Wax na dëgg, benn allahu akbar ba ñaar ku ko yokk doo sujjóot baada salaam. Il faut mu nekk ñett, benn allahu akbar wala ñaar du tax nga sujjóot baada salaam, bàyyi ko du tax nga sujjóot xabla salaam. Moom nag Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ndax Yàlla ko séddee xam-xam boo xam ni Yàlla ko barkeel. Danaay wax ni ñun ñii di ñëw ci jumaa ji, normalement ku ñëw da ngaa war a indi sa xalima ak sa feuille, loo dégg Sëriñ Moussa Diop wax ko ci xam-xam nga bind ko, ndax jàngaat la. Lu mu def jàngaat la ci ñun. Ñun ñoo toll ci njàng, waaye moom moo toll ci jàngale. Nit nag matul, day juum, ndax yonente bee njëkk a juum, waaye moom Yàlla dafa def mu naan téere yi naan ngoo xam ni lu mu def nañ ci bàyyi xel, kenn du ko werante, Yàlla ko may. Nit nag da nga koy nangul mayam, te la mu def mi ngi nii ci nas bi. Benn raak benn allahu akbar kenn du ko sujjóotu. Moo tax mu ni wala yakunu sujudul qabli yi illa li tarki sunnatayni. Mi ngi nii sujjóot qabla, boo demee ci Laxdari yu yax la fa, nee na kenn du ko sujjóotal ci ñaari sunna fa aksar, xanaa nga def lu ñett, waxuma la ak benn nag. Wa amma as sunnatul waxida fala sujuda laha, ku bàyyi woon benn sunna ci loolu ci xabla doo sujjóot xabla salaam. Illa sirr wal jahru, lu dul foo war a waxe ndànk nga wax ko ca kaw, wala foo war a waxe ca kaw nga wax ko ndànk. Yooyu moom sunna yu am doole la, waaye benn kàbbar rek wala benn allahu ba taxul nga sujjóot. Bul dégg ni ku yokk da nga war a sujjóot, bul dégg ni ku wàññi da nga war a sujjóot. Am na ay cas exception, cas exceptionnel am na ci yu bari. Mi ngi nii, ku yokk ngëneel ci julli doo sujjóot ba'da salaam. Boo déggee Oustaz Abdou Seck ni ku yokk da ngay julli, boobu ngëneel bokku ci. Képp kuy julli tisbaar nga yokk ci ñeenti rakka, du tisbaar ñeenti rakka la, kon julli ga day yàqu. Laxdar yu dañuy képp kuy julli, julli ga ngay julli nga yokk ca rakka yu tol noonu, julli ga yàqu na. Du loolu lañ jàng, waaye am na sew-sew ba mu des julli timis. Julli timis ñetti rakka la, boo ci yolee yokkee ñett taxul mu yàqu, da nga koy sujjootal ba'da salaam rek. Il faut nga yokk ci ñeent mu nekk juróom-ñaar nga soog ko mu soog a yàqu. Suba boo ci yokkee ñaari rakka yàqu na, tisbaar boo ci yokkee ñeenti rakka yàqu na, tàkkusaan boo ci yokkee ñeenti rakka yàqu na. Waaw, du loolu lañ jàng, waaye timis nag boo ci yokkee ñetti rakka taxul mu yàqu, ba'da salaam nga koy sujjootal. Kon bul dégg ni yokk na rek da ngaa war a sujjoot, déedéet. Ba tey itam ñu ni ku yokk ci su julli da ngay sujjoot, du yëpp de. Imaam Abdou Seck mi ngi jiite, dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ni sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli gi yokk na, waaye doo ko sujjootal.
Doon julli tisbaar, nga war a toog taaye ci ñaareelu rakka yi, nga jóg ba taxaw. La gënal fuqahaa yi mooy nga continuer, boo paree nga sujjóot xabla salaam ndax toogoo taayewoo. Waaye bu la neexee nga delluwaat toog taaya, bu boobaa da nga sujjóot ba'da salaam ndax li nga jóg. Waa jóg luy jóg, jóg mooy sa ñaari loxo ak sa ñaari oom yi tàqalikoo suuf. Boobu tàqalikoo nga, boo jógee da ngay sujjóot ba'da salaam. Waaye boo déggoon ni sa ñaari tànk yépp jóg na ak sa benn loxo, mu des benn loxo bi, kon jógoo, du waral sujjóot. Boo toogaatee it doo sujjóot. Niki noonu itam bul dégg ni loo yokk ci jëf rek da nga koy sujjóotal ba'da salaam, déedéet. Yaa ngi julli tisbaar, ñaari rakka nga am ko war a toog taaya, nga juum, jóg nga li ma waxoon léegi, sa ñaari bëtu oom jóg na, sa ñaari loxo jóg na, waaye taxawagoo. Masalan yow nii nga def, da ngaa yuux, lii du taxaw. Boo toogaatee doo sujjóot ba'da salaam ndax taxawagoo. Moo tax Laxdari nee na wa in rajaa, bu fekkee dafa dellu baadal mufaaraqati, gannaaw ba mu tàqalikoog suuf si, wa baadal qiyaami, ak gannaaw ba mu taxawee, sew sew ba foofu la nekk. Boo taxawagul rek doo ko sujjóotal. Ku tisóoli ci julli jékki ni alhamdulillahi rabbil alamin, yokk nga, te nee nañ ko yokk da ngay sujjóot, waaye kooku boo yokkee doo sujjóot. Kon bul yaakaar ni yépp yokk rek mooy waral sujjóot. Niki noonu itam saar ci julli sunna bu feddiliku la, ku ko bàyyi da ngay sujjóot qabla salaam, loolu lañ jàngale. Waaye ngay julli tisbaar, am nga ñaari ràkk, bu ci nekk tare nga faatiha ak saar, ñaari ràkk yu mujj yi nga juum yokk ci saar, saar woo nga ci yokk sunna la bu feddiliku, waaye du tax nga sujjóotal ko. Wa man zaada suratan fi rakaatayni al axiratayn fala shay'a alayhi. Te moo ne boo ko bàyyee da ngay sujjóot qabla salaam de, waaye boo ko yokkee doo sujjóot baada salaam. Ba tey itam imaam mi ngi jiite ci biir julli gi mu jaxasoo, xamul ndax dafa yokk wala wàññi. Subhanallah ci gannaaw gi takkar naase lool, ku nekk di ko gàgganti mu réer. Lislaam lu mu ko wax, yoral sa loxo ci gannaaw, ñu bank sa ñaari baaraam, wax la ndax dangaa wàññi wala dangaa yokk. Def na loolu taxul mu gindeeku. Dagan na mu laaj lu ma def ci olof, ñu ni ko dangaa yokk wala dangaa wàññi. Foofu yokkuñu ci julli gi, yokk nañ waaye kenn du ci sujjóot baada salaam. Xanaa booboo gën a garaaw. Léegi yow indi nga baatu olof ci julli gi, yokk nga de, waaye doo sujjóot baada salaam. Jullee ngoog, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow aw yiw àdduna ak alaaxira, dalay xiir ngay toppatoo say jaamu Yàlla, ndax Yàlla bëggul ñu jaamu ko ci ñàkk xam, bëggul ñu jaamu ko ci ñàkk laaj. Boo jàngewul itam laajal, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Nit Yàlla may na ko xel moo xam ni lu mu bëgg a xam xam ko, rawatina jamono ji ci xale yi. Fii ngay gis xale mësul dem France, xam équipe bu football ba fay football yépp, entraîneur baag la ñuy fayee kook seeni tur ak seen turu ndey ak seen turu baay, te da cee itte rek. Itte jooju nag farata la ci bépp jullit mu ittewoo diineem, Xam julleem, surtout julli. Sëñ Moussa mi ngi koy jàngale sànq rek. Léegi dañoo toll ci crise. Ñi xamul ñoo gën a wax ñi xam. Ñi xamul ñooy wax, ñi xam noppi nañu. Moo ne yonente bi alayhi salaam de nee woon na: axwafu ma axaafu ala ummati jaahilun mutanassik wa aalimun mutahattik, haza yudillu nnaasa bi tanassukihi wa haza yudillu nnaasa bi tahattukihi, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na danger bi ëpp, bi gën a grave, bi gën a catastrophe ci diine ñaar la: ki xamul li muy def ci diine te gën a sawar ñëpp. Imaam Abdou Dey, nga baal ma, moom de ku ñeme jàkka ja la, 4 heures du matin luy ñëw, du tardé balaa nu wasifa, waxtu yu julli fa la koy jullee, te fekk jàngul dara. Kooku danger la, parce que ñi lay roy dañuy yaakaar ni yow li ngay def noonu la. Kon la nga sonnee 4 heures du matin, la nga sonne juróomi waxtu yi, sonne ko ci xam-xam bi. Yonent bee ko wax de, nee na li ma gën a ragal ci sama xeet bi, sama lislaam, mooy ko mel noonu. Ak kan? Ki xam ba pare teg ko ci bakkanam. Ndax boo xasee ba xam rek, ñépp dañ lay bàyyi xel di la roy. Kon la ngay def ne dëppook xam-xam bi. Fii ñu toll nii ci weeru tedd wi, zil xijja, ku ne xam na ni lislaam nee na ci làmminu yonent bi dañoo sopp ñu woor juróom-ñeenti fan yépp, keroog ba weeri feeñee ba tey jii. Imaam mi ngi koy jàngale. Waaye koor gi rawatina nag bisu juróom-ñeenteelu fan bi. Boo demee ci téere yi, juróom-ñeenteelu fan lañ bind, waaye manipuler nañu nit ñi, wax leen wax a wax ba ñu yaakaar ni bisu arafa la ñuy woor, te kenn santaanewul ñu woor bisu arafa. Ñépp gëm ni bisu arafa la ñu war a woor. Déedéet, arafa place la ca Màkkatal Mukarram, benn dëkk la fa, mu dëppoog taxawaay ba. Kañ la? Bu weeri feeñee ba am juróom-ñeenti fan. Ñoom waa kat Màkkatal Mukarram seen weer talaata la feeñ, talaata alxamis mooy seen juróom-ñeenteelu fan, dëppoog arafa. Ñu sopp lool juróom-ñeenteelu fan bi nga woor ko. Ñun Sénégal sunu weer kañ la feeñ? Du àllarba. Tey jii mooy suñ juróom-ñeenteelu fan. Kon tey lañ gën a sopp ku ko woor. Lañu wax yonent bi wax ni ku woor tey ñu baal la 2 at ci bakkaar ak 2 at yii di ñëw, tey la. Ku dëkk fii rek sa weer feeñ àllarba rek, tey jii la. Arafat nag baax na, ndax jaamu Yàlla bu rëy la, waaye ci place lañ koy defee, kenn mënu koo defee fudul ci Màkka, ci Arafat. Yàlla day wàcc ba ci asamaan bi gën a suufe, mu bég ci jaam yi, bég ci malaaka yi, ni leen xool leen sama jaam yi niñ may defal, man rek lañ bëgg. Nee nañu bisu Arafa Yàlla dina ci gracier des millions et des millions et des millions yoo xam ni seen dossier pare woon nañ pour dem safara, mu baal ñëpp. Comme ni ngeen koy gisee ci état, président 1er janvier mu baal nangami détenu yoo xam ne waroon nañ fa yàgg, am na wala amul? Noonu la Yàlla di def ci bisu Arafat, ndax fa mu nekk ca Makka ak bis bi la mu représenté. Waaye koor gi nag, li téere yi bind juróom-ñeenteelu fan lañu wax. Kon ñoom moo nekkoon seen juróom-ñeenti fan, waaye ñun Sénégal tey la suñ juróom-ñeenti fan ci ñi nga xam ni jàpp nañ ni àllarba la weeri feeñ. Bu dee nag waa Ibaadu Rahmaan yi nga xam ni ñoom nee nañu bu feeñee foofu rek ñu woor, bu feeree foofu ñu wori, ñoom mën nañ cee tënku, waaye ñu bañ a yóbbaale nit ñi aveuglement. Yooyu ay sew-sew la yoo xam ni li koy waral mooy ñi xamul ñooy wax, ñi xam di noppi. Kon li ñu tijjee woon sunu waxtaan mooy yokk ci julli ak wàññi ci julli. Du yokk yépp ngay sujjóot baada salaam, du wàññi yépp ngay sujjóot xabla salaam. Sunu imaam def na ko keroog, yokk na rakk benn allahu akbar la yokk, loolu du yokk ci julli. Ñu ngi baalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا